Bi ma sante Bambey FM, Bambey TV, maanaam bi ma leen sante ba pare, damay sant Yàlla, damay sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant tam waa département Bambey, jiital ci cant gi Adja Aïda Mbodj. Lii nga xam ne tey moom la ñuy def, nga xam ne at bu jot dañ ko daan def, moo di at bu jot dañ daan génne benn ndimbal bu koor gi jotee di ko joxe ci biir département bi. Ndimbal loolu doon nekk suukar ak tàndarma. Ren nag ku nekk xam na ne oto yi dawul, avion dawul, tax na tàndarma manqué na Sénégal. Loolu moo tax tey ñu jël suukar si di ko def ni ñu ko daan defee. Bëgg 12 commune yi nekk ci département bi, benn bu Bambey ak 11 yi ci département bi, fenn fu nekk suukar dem fa. Xañ na daanu dawul suuf ba xañ na ni mu bara baree ba saawaan mën na am du nu mel, mais fës nañ yéene fenn fu nekk rek conseil départemental dina fa def suukar, dina fa joxe suukar, ndax noonu la ko soxna Aïda Mbodj daan defee at ya mu ko yore yépp, ba nga xam ne ni itam Yàlla dogal na mu ñëw suñu loxo tam, ñu ànd ko moom nag di ko joxe. Loolu moo waral tey sunu toogaay bi. Ñu jël nañu 100 saak suukar ak 10 di ko def ci moom lañ jël ci suukar bu mokk bi. Suukaru bekk bi ñu jël ci 200 goros ak 20, ndax loolu mooy tax kilifa diine yi man cee am ci goros yi, conseil yi départementaux yi man cee am, kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mosquée yi, muy imaam itam ñu mën ci am. Kilifa yi foofu lañ leen di jox. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo di ay kilifa nekk ci biir commune bi ak département yi aussi, fu ci suukar si mën a egg rek dina génne benn mbuus boo xam ne dina def 5 kilos ñu jox la ko. Waaw, loolu.
Mu ñëw ci situation bu métti boo xamante ni vraiment nit ñi soxla nañu ko, loolu ban jàngat nga ci?
Waaw, jàngat bi ma ci am moo di ñun xañ na duñu yem ci suukar ren, parce que suukar bi at bu jot la daan am. Mais boo gisee bi situation bi tàmbaleeg léegi, lu nekk soxna Aïda Mbodj def na ko ci, ànd ko conseil départemental, di joxe ay raxasukaay, di joxe ay eau de javel ak i madaar. Loolu boo gisee mu doon ko def booba, lii la, lii nga xam ne mooy xew ren moo ko indi. Ginnaaw loolu gis nga muy joxe ay masque, di am na 5000 masques yoo xam ne tey jii lañ koy livré. Mas léegi kii tailleur yi dinañ ko indi 5000 masques yooyu, moom itam daf ko defarlu pour biir commune bi ak département bi. Moom itam bu ñëwee léegi dinañ ko répartir dem ci préfet. Suñ demee ci préfet dinañ ko répartir ba xam fan ak fan lañ koy dugal. Loolu lépp ci moom, ci ndimbal li nga xam ne moom la ñuy dimb ci population bi, loolu ci la bokk. Parce que nattable wuñu ne kuréel gi nu jiite kuréelu département bi la, nit ñi ñoo ko moom, soxlaas nit ñi rek ñoo ko fi bàyyi. Loolu moo tax ñu def ci loolu. Boo gisee nu dugg ci biir département bi di leen laaj lu ngeen bëgg, bu ñu nee ndox ñu defar ndox, bu ñu nee ay jardin ñu defar jardin, bu ñu nee ay classe ñu defar classe. Bu ñu dee defar loolu yépp, c'est-à-dire dañoo xam ne kuréel gi ñu yor dafa war a dimbali doomu aadama yi. Kon nag bu Yàlla dogalee lii ñëw tey, nga xam ne lii dafa aajo ndimmal, lépp loo xam ne nii mën nañ ko ci rek, dinañ ci ànd ak soxna Aïda Mbodj ñu defar ko ba population bi gis ci seen bopp.